Sëñ bi lañu laa. Tubaarkalla mbokk yi, sëñ bi nee na du wuyu du bànni.
Dafa ne beetul ma du ko romb. Bin bin mu tekki ni sëñ bi cagala.
Dëgg la. Ay sëñ bi mooy saay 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 saay, sëñ bi mooy saay saay.
Amul leneen.
Ba mel ni sëñ bi mbooloo mi ginnaaw bi nu ak ki nga xamante ni moo di Mbàkke, daal di indi ki nga xamante ni moo di Serigne Mor Mooli, borom daara Ngarale, ki sax ci yuq yi, sax ci yuqa yuqaat yi, romp yi, moom mii moo teew ci dëkk bi fas yéene waxtaan ak waa Mbàkke.
Man lay wax, man lii lay wax, man lii wallaahi billaahi man lay wax, du kenn.
Allah
Man sëñ Mor booli borom daara Ngarale, man mi lay wax.
wallaay dëgg la.
Xoolal sama téere bi, dama ne laa tas du xaar mi leen xara naan kulluha fii njëriñ mi la jalaa.
Loolu foor na.
Xam nga loolu xam-xam la. Xoolal li mu wax.
Dëgg la.
Nee na sëñ man soo ma sana romb nga romb may dem takkoo say fer, dama lay woo ba nga ñëw man la nga ne naa mën a tey kat takkoo say fer.
Sëñ Mor Mooli borom daara Ngarale, jërëjëf.
Wax li ngay wax yow. Waaye boo musal tooñ
Nee na boo ko mosaana tooñ, nee na moom sëñ bi mu dëgg sa xool
mu dëkk sa xol yóbbu la yóbbu la police.
yóbbu la police.
Kon sëñ bi am na doole.
Kon sëñ bi am na doole.
Waa tey
Min candidat. Sëñ bi nuy bëgg a waxtaane, dañoo bëgg kul fi tasuul mbaa nga sara xolle yàlla boo fekkee déwén.
yemal nañ ko tey dafa guddi.
Dëgg la.
Ñun rek néew ñu fi.
Loolu
Waaye moom wax leen ci bayit bi, bu ko defee ñu tëj ci dem suñu yoon.
Waxal bayit bi.
Xoolal tey damay jël baatam xam ngeen fan la koy teg. Dama koy teg ca mbël. Lan lay tekki?
Ëmbal.
Sëñ bi ëmbalul de, da nga ko koo jiin.
Ay waay, sëñ bi ëmbal na waay.
Da nga ko koo jiin ah. Seex Sow.
Nee na
te boo xoolee xale ba la ma ci nuru man bariwul.
Dëgg la.
Xoolal bu ñëwee ci bopp bi, xaaral ma xool la laa ci nuru. Ñëw ci bopp bi, nopp bi man, bakkan bi man la, gémmiñ gi man la, bët yi man la, cuukee bi man la, waaye nopp yi du man.
Dëgg la.
Waaye man boo xoolee xale ba la ma ci nuru bariwul. Wàcceel bàyyi naa bopp bi, dama ñëw ci dënn bi. Boo xoolee dënn bi cus man la, waaye devant bi poitrine bi du man. Dëgg la. Ñu wàcc ci biir bi. Mbàq gi fii du man, waaye jumbax bi man la. Dëgg la. Yàlla ko joxe déwén, jox leen sëñ bi addi lii.
Dëgg la. Si gaa ba dem dëgg ba dëgg ba.
Xoolal rek, xoolal, xam nga xale bi Seex Sow maa ngi xaar tim.
La ilaha illallah. Ab sëriñ day am sawara sawar man dara kaay.
Bisu tey bi.
Sëñ bi ne bisu tey jii.
Sama yaram munu cee ñàkk ba.
Ne yaramam munu cee ñàkk a tàng.
Ndax ki xewle bis bi.
Ne ki xewle bis bi.
Day kenn ci man.
Day kenn ci moom.
Teg ko fu kawe.
Teg ko fu kawe.
Fu sori.
Teg ko fu sori. Ah. La ilaha illallah.
Ba tax na.
Sëñ bi ne ba tax na.
Du ma guddal dara.
Ne du guddal lool.
Dama koy yemale.
Da koy yemale.
Ku ne xam ne ne temps bi bëriwul.
Ku ne xam ne ne temps bi bëriwul. Ah.
Ba tax na.
Sëñ bi ne ba tax na. La ilaha illallah. Tey sama sëriñ bi.
Tey dama bëgg a waxtaan ak yéen.
Ah ah.
Xale teeloo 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 yow teel lii wala nga def yow. Man.
Waaw, sëñ bi ne.
Tey waxtaan wi du gudd.
Ne waxtaan wi du gudd.
Caag si laa koy teg.
Caag si la koy teg.
Ku ne xam ne ni.
Ku ne xam na ni.
Man la laaj yokk fa.
Man la laaj yokk fa.
L'homme de 12 mètres.
L'homme de 12 mètres.
32 génération.
32 génération. La voix di Daaru Minam.
Oh.
Ah. Cum. La ilaha illallah, ko sa kanam ak sëriñ mel ni waxal. Kanam nga mel ni taati gone. Fii la nga koy gis. Bisimilah sëñ bi doxal.
Ba tax na.
Nee ba tax na.
Tey.
Tey.
Maa bëgg a waxtaan ak
Tey bëgg a waxtaan ak yéen ci biir.
Ndax ku ne xam na ni.
Nee ku ne xam na ni. Biir.
Ci jëmmi boppam.
Ci jëmmi boppam.
Am na
Ilaha illallah.
Ba tax na.
Si ñu ne ba tax na.
Lu doy waar.
Eh, loolu doy waar.
Alaaji Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ah, Alaaji Cheikh Sow.
Lam kosam. Lii la tubaab bi na.
La ilaha illallah. Eh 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 Cheikh ah.
Du ma ko.
Léegi man dinaa ko demandé Papa Diop, dina ko seer dafa mais lu ci mën rek bàyyi rek bàyyi rek ma seer.
Mu mel ne rek comme niñ leen ko waxee woon tey nag, nee naa leen tey du mun a yomb. Bis su tuut borom lay tolloo. Ñu ne kan moo xewle? Ñu ne Baye Djily Mbaye borom sangooguma moo xewle. Waa Sir mag na ko. Baye Djily, bala ngay dem daa am question yu ñu la bëgg a laaj, ndax mun naa ne boo duggee si biir sa xol dafay sedd. Ban émotion nga yëg, ndax ñëpp yow la ñuy xaar?
Dañu am mbégte rek ak contentement bu rëy ci acte bi quoi, parce que pas facile quoi, yombul. Waaw, tey lu mel ni tey boo amee tey, donc askan wi yëpp ko, voilà donc.
Mu mel ne nee nañ luye ay sees yomb na, waaye ay nit kenn mënu leen a luye. Saa bi boobu ba léegi ñu naan Baye Djily la ñuy xaar, Baye Djily la ñuy xaar. Yow lan moo tax initiative bi nga jël ko, lan nga si jublu?
Waaw, tey moom dañu am mbégte bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que tey dañu kontaan daal, dañu kontaan bu baax a baax.
Baye Djily
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoom ñooy comédien yu mag yooyu leen yooyu yëpp daal di ñëw teew ci def seen prestation bu am solo. Animation Dakar Soulagé moom itam ñu ngi koy xaarandi.
ak mbégte Li nga def nii
mu yegg si daal leen di defal prestation bu am solo waaye
Malick Sy nag Tooro de Vaisselle mooy li nga xamante ni Touba, Dakar, foo gis ci Sénégal rek Moom mi ngi fay dugal loxoom di fa liggéey liggéey bu rafet.
bi daal di commencé. ngeen daal di ayca.
Mun nañoo xam lan ngeen Baye Djily, lan ngeen sekk ba tax tey bis bi nga xamante ne bisam la mu tuddee leen ko?
Waaw, Tooro de Vaisselle moom mbooleem jeunesse bu nekk ci àdduna bi ñëpp, kenn ku nekk mu ngi lay bàyyi xel. Bu fekkee da ngay liggéey rek, boo ñëwee ànd ak moom, moom liggéeykat la boo xam ne moom xaarul kenn, day jàppale ndaw yi ci lépp, parce que li muy liggéey àdduna moo ko soxla. Moo tax mu nekk ndaw loo xamante ni moom laa fekkoo muy sama càmmoñ, muy ku rafetal ko yaatal.
Waaw, ñu ngi rafetlu kàddu yi, xam naa ñu ngi ñëwaat laata ñëw fii incha Allah.
Sedd fi ci sànq doo fa xol fa teg naa tooy lakk-lakk xam picc kanam ër tracé bopp taasi yaram biir bu ne doon dama ni nga lay ne bon dikkee doo sax waañ boo añee doo sax wareer sëñ bi yaa ci man dara. Sëñ bi bismillah. Kon su ko defee ñu maase ànd ak dégloo ko baax ki yëkkati ay kàddam du ñu guddal al microphone ba nawet dagg kaddu gàngoog. Bismillah sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Ku baax ki ne salaamaaleykum.
Maa ngi leen di nuyu.
Ku baax ki ne, ku tedd ki ne, ki nu yaakaar tey ko liggéey ne ñu ngi leen di nuyu.
Ci nuyoo bu sell.
Sëñ bi ne ci nuyoo bu sell. La ilaha illallah. Waaw, xanaa fi ay taalibe ñëw fii duñ jox sëñ bi addiya. Ah, Alaaji Seex Sow mu baax mi ñum def daj na gànnaar gi, gars yi def leen ni moom. Jàmbaar ay sëñ bi, gars yi fii kaay ñaan. Waaye
Samay nawet laa fi nekk.
Sama yaram a tàng rek. Mën na noo ñaan de.
Te man dong amee sëriñ li nga def ñaaw na waay. Yow itam nag ah kilifa kenn def leen ni bëgguma leen a saagay paanaa de, waaye naa leen ko def.
Waay, même yére bi.
Même koppati bi tamit. Waa. Ay waay papa.
Yow xanaa vampire nga?
Papa, déglu.
Wala ab dëmm nga? Tii ma naan ma même tànk, même nopp, même làmmiñ, waaye bul ma lekk waaye bul ma la waaye yow. Imbécile nga, reen du rek.
Benn papa da nga Sama kii.
La wooree. Mu ne?
Da ngaa nuroog sama maam.
Man maa ngi sa maam.
Da nga nuroog sama maam, papa.
Ay waay, bu la sa maam ñëpp na xoyam imbécile ne. Sa maam salopard la. Man rek sa maam. Nuroo ma ak sa maam. Sa maam nan la tudd? Ma ko total.
Papa, bàyyi ma dara.
Waaye bàyyi jooy, bàyyi jooy, yenn tuuti, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi, wuyu ma, bàyyi jooy, bàyyi jooy, wuyu ma, bàyyi jooy, wuyu ma, bàyyi jooy, bàyyi jooy, jooy baaxul, bàyyi jooy, wuyu ma, wuyu ma, foo dëkk, foo dëkk? Ah.
Même kaar tamit.
Demal soxna si, jërëjëf, demal, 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 baax na, demal, baax na, bul ma xulli sama diire yi. Ah ah.
Yow dañoo fii ci jël bi yow ma ne.
Yéhé.
Waay xale ba wàññi na ma waay. Waay xale ba wàññi na ma. Waay ay na jaatu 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 yow laa waxal. Waay waay waay, xale bi imbécile na waay. Waay foo jëm ah.
Maam booy. Maam, maa ngi nii maam.
Foo jëm? Kaay.
Maa ngi nii maam.
Kaay kaay kaay.
Waaw maam, def ma nànk nag, maa ngi ñëw.
Kaay.
Maa ngi ñëw.
Kaay naa yow.
Maa ngi ñëw.
Wuy yaay, xale ba rey na ma waay.
Maam, lan la?
Waay wammi nañu ma.
Ah.
Waay waay, yéegal nii waay yow.
Waaw maam, da ngay def nànk nag ndax xaw ma fu may jaar. Maam yow.
La ilaha illallah.
Yow da may jaxase ba xaw ma.
Ay xale ba wammi na ma, xale ba wammi na ma,
Wuy xale ba wammi na ma, gaawal waay. Gaawal.
Maam, maa ngi ñëw.
Waay gaawal waay.
Waaw, maa ngi ñëw ba.
La ilaha illallah, solo par la imbécile. La ilaha, xale ba. Ay waay xale ba.
Lu xew?
Xale ba rey na ma.
Ay maam, lu xew?
Xale laa la jël mu naan ma dama ndoo sama baay, dangaa ndoo sama maam, sa bañ, sa bañ, sa wat ñi lu ne mu naan ma tàggu ko affaire laa ko mu jël sama 250 000.
Wala nu la mën a def?
Bilaay walaay mooy jël sama 250 000, bilaay walaay moo ko jël.
Ay maam.
Eh, war na Yàlla.
Waaw maam, tamit nan nga mën a xool kiiwee ba ñuy jël bañ lay tax.
Tee ko akala, tee ko akala.
Ak fii réew mi toll.
Génn ni topp waay. Waaw ni waay yow topp ma.
Mais xaalis bi sax ñaata la, ñaata la?
250 000 la.
Maam. Oh ay waay. Am na benn prix bu 250 000. Oh ay waay.
Wàccal ni. Gaawal ni. Waayal ñu xooli.
Serigne Samba Ndour ku ko xam nag xam kook digganteem ak artiste comédien. Serigne Samba Ndour ku ko xam xamante kook digganteeg soxlay doomu aadama yi muy faj aajo. Tey nag ñu fekk ko tey nag si bis waa Sangoguma muy suñu bis. Samba Ndour, waa Leerlu TV ñëw lay nii di la wax ne lan ngay wax waa Leerlu TV ak li nga xamante ne laaj nañ la ko muy sa teewaay fii tey.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi toog fii yëpp ci salle bi, di nuyu waa Leral TV, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Ba li ñu yéene lépp ci seen site internet bi, suñu borom defal leen ko mu doon ab télé. Ok.
Nekk ci di ko doxal.
Mu mel ne Baye dañ la.
Gis nga ñëw fii nii, nee naa la sa teewaay bi, ku la xam xam la ak sa diggante ak artiste, sa diggante ak Baye Djily lan la, ba nga xamante ne bis bi nee naa la doo si comme ni ñu ko waxee daal, li fi ñëpp nekk, liñ fi nekk moo si ëpp, ndax yow artiste yaa leen dooleel. Ku toll fii sax di wax yaa leen dooleel, man mii di wax xam naa ci dara. Yow yaay mos xam Samba Ndour.
Waaw, mais xam nga li may wax rek, sama diggante ak ñoom samedi la ak dimanche, bis doxul ci diggante bi, parce que liñ naan lu mu gis ñàkk xam la doon tax, parce que man ak ñoom benn lañ rek, parce que man dama bëgg aar moom, ñaar yooyu, aar, làmb, ak li may wax rek, ak bu Sénégal di football, ñaar ñett yi rek man daanaka moom laay dund ci wàllu sport ak art. Moo tax ñoom ñëpp ku ci nekk dama la jàppee comme sama bopp rek, toujours di waxtaan ak ñoom ci dëgg, di wax ak ñoom di leen di jëmale kanam. Loolu rek la mooy sama diggante ak ñoom.
Maanaam lépp loo xam ne bu njëkk bu ñu doon am caméraman wala cadreur wala un réalisateur, den faaw ñu dem Thiès, Dakar wala faneen. Baye Djily fait partie des meilleurs réalisateurs du Sénégal, mais ak monsieur Diakhoumpa, te fii la woon formé, fii la njàngee théâtre, jéggaane wuñ ko fenn. Bi ci des, dëkk yëpp dafa am festival international, région yëpp di ko def. Su ngeen ñu jàppalee ñu organiser festival national, région bu nekk di ko présenter culture am. Loolu dañuy laaj état moo ñu orienté, taxawuñu, parce que gan ñi ñu jël yi di leen indi, loolu dafay yokk économie réew. Su ñu indee Tan Bombe teg, indi Jean Michel teg, indi waa Keppaar Sénégal teg, jaaykatu café bi doon jaay fii sax tey dafa bénéficier. Kon loolu économiquement dafa am lu mu yokk. Boo gisee àdduna bi ñu jël football di xëccoo sax organisation bi, lu mel noonu moom la, te mën na jaay suñu culture jaarale ko fii. Xëy na nag guddi na, bëgguñu leen téye, te wallaahi li fi nekk ci ay cri du cœur dafa bari, li ñu doon jooy dafa bari si crise d'autorité, te dafa mel ne da ngeen ñëw pour fomp ronkoñ yi, te Yàlla na Yàlla def li koy defar fi muy baaxee mu nekk ci seen nguur gi. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Jërëjëf. Soxna Mame Faty Mbodj, honorable député.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di vraiment magnifier événement bi, di féliciter encore une fois Baye Djily, comme ni ko Pape Moussa waxee, ci organisation bi mu def lu mel nii, nga xam ne capitaliser na ci ay mbooloo yu bari ñu ñëw fi, mu am benn secteur bu nga xam ne daf koy def muy art. Donc ñun xëy na dafa am lu ñu woote mooy la politique autrement. Donc loolu suñ ko bëggee def, dañuy xool jafe-jafe askan bi. Donc ci cérémonie mel nii, événement yu mel nii, suñ ci ñëwee dafa am doléance yu nga xam ne sëñ bi wax na ko, dinañ ko prendre en compte non seulement, mais ñun dinañ ko porter, que ça soit muy ci sport, que ça soit muy ci culture, muy ci domaine yëpp, parce que dafa am lu ñu naan infrastructure. Donc yi ngeen wax noonu, loolu infrastructure moo ko mën. Donc infrastructure, état moo ko warul acteur. Xëy am na loo xam ne du ñëw di jox Baye Djily jox ki, mais bu leen defee dans des conditions yi nga xam ne Baye Djily bu waree def production, xëy na li mu ci doon dépenser ci à coût moindre, ça lui permettra mu def activité, mais aussi dina générer ay revenus, mais aussi dina permettre ay nit ñu bari ñu liggéey. Donc loolu infrastructure moo ko mën. Donc ce combat, nous allons le porter. Comme niñ ko wax aussi, ñu ngi jéem a rencontrer tous les acteurs yi nga xam ne dañuy tourner autour du département, que ça soit dans le sport, que ça soit dans le basket, football, sport. Ñu xool infrastructure yi nga xam ne département bi, quand même on parle du département de Mbacké, le département le plus peuplé du Sénégal, deuxième ville le plus peuplé du Sénégal, nga xam ne li fi yeewoo ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Donc dafa am infrastructure yoo xam ne mënu fi ñàkk, dafa am infrastructure yoo xam ne faaw ñu def ko.
Amoon naa yéene ñu seetaan spectacle yi, mais loolu la Yàlla dogal ak ni programme bi xaw a demee, mais dañ lay jox rek après nga xool kan moo yor seen kàddu, ñu daal di avancer.
Bu loolu jàllee, maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di am mbégte bu baax ak contentement bu rëy nag ci acte bi. Wax dëgg Yàlla, li yombul, li yombul. Maa ngi koy wax gars yi léegi, mooy leen dañu am lu ñu metti. Lu ñu metti mooy giñ naa ci Yàlla, dañu arrêté billet yi ak table yi daanaka lu yàgg, parce que espace la ñu amut.
Mais am na ay soppe yu bëri yoo xam ni bëggoon nañu wuy si, mais loolu Yàlla dogal. Ñu ngi sant bu baax di gërëm Moussa Sène. Donc gars yëpp sant nan la, artiste comédien yëpp sant nan la, parce que ginnaaw Yàlla bu ñu jotee ci Cheikh Thioro yow la, da nga def lu rëy yow ak sa délégation. Donc Cheikh nag na xam ni, Cheikh na xam ni donc lebal na ay gor te wax dëgg Yàlla am nan benn yitte ci dëkk bi. Kon nag Moussa, mi ngi am mbégte bu baax ci yow ak contentement. Maka Thiam, donc dañu am ñu ñu àndal. Man fi ma génn nii Balo création la broderie, donc moom moo ñëw ay ñaw yu bëri jox ma. Waaw, te pareegu ma nag. Après xam naa Màkka dama ko laajal ay quelques baat lu tax mu ñëw ak waa Salam Sécurité. Ana ñu sax waa Salam Sécurité? Donc après dana ñëw fii waxtaan ak ñu incha Allah. Moussa Sène.
Baye Djily, li nga def dafa rëy, ndaxte organisation bu toll nii nga ne duma ko parrainer kenn ku dul honorable député Sëñ Cheikh, nga toog yàgg di ko xaar, mu naqaree jot lool, ndaxte li ko Sénégalais yi yàpp dafa rëy. Mais tu as dû attendre, attendre, attendre ba mu jox la accord am, nga doog a def sa publicité parrainé ko ko. Ñu ne deetawaay nga jël honorable député Mame Fatma Mbodj, moom tamit nga jox ko marraine bi, doog cee teg koo ciy teg. Loolu nag lu rëy la, il faut ñu saluer ko, ndax dëkk bi am nay jeune, am nay leader, mais boo tànnee sëñ Cheikh ne moom rek laa wóolu pour parrainer ko sama bis, toog di ko xaar ba mu des pratiquement moins de 15 jours mu lay doog jox accordam, loolu lu rëy la ci moom. Kon ma lay jottali kàddu sëñ Cheikh. Tey assemblée dafa am plénière, mais kon day ñëw fi teew, te moom bu teewoon peut-être dina fi mën a nekk ba ndaje bi jeex. Mais comme ni ma la ko waxee, Touba moom ñëpp xam nañ ne seen jour de week-end, ni nga ko mën a waxee noonu, vendredi la. Kon public bi nga xamante ne mooy public bu Baye Djily, suba mooy seen férié, mais ñi nga xamante ne nekk administration ñoom dimanche lañ am. Donc ñu ne la ñun moom mënuñu la changer loo sa bis, mais incha Allah nañ def tout ba ñëw. Donc on aurait aimé seetaan ñi nga xamante ne ni yàgg na leen gis ci télévision bi. Maa ngi gis Tafa di suñu soppee, Ibra italien ñu ko doon seetaan depuis ñu nekk xale, ak Tan Bombe ak Jean Michel je pense. Donc ñoom ñëpp ñu leen yàgg bëggee, nga fex ba indi leen ci département bi. Baye Djily, lu rëy nga def. Kon may ñaan public bi ngeen tàcc bu baax a baax a baax Baye Djily ci li mu def. Pourquoi ñu koy tàcc? Parce que daf ko organiser, ma xam coono yi mu ci daj, mais bëgg moo tax mu daj ko. Ma ne ko nag bi ñu bëggee waxtaan barke dem, nee naa ko année prochaine incha Allah danañ la encadrer, danañ la jàppale ba boo ko organiser yow da nga ciy gagner après, mais doo ci sonn ci def sa alal, ndaxte lii mu ci def ci fonds propre, am na fu mu doon jaar ñu encadrer ko, peut-être bu ci génnee dana frotter ay loxo, macha Allah. Mais ñàkk xamante bu yàgg moo waral lii ak ñàkk jot, mais promettre nañ ko ne ko incha Allah dana la jàppale. Te loolu mooy rôle état. État mënul employé ñëpp, mais bépp jeune bu mel ni Baye Djily am projet, état daf la war a encadrer, teg la ci ay piste. Kii wax na ko léegi, FONGIP dafay financer ñi nga xamante ni ay entrepreneur lañ, te Baye Djily entrepreneur la. Lii événement la, kon événement mënoo lu ko organiser, amoo sponsor, amoo ku la soutenir, nga ci def say propre moyen ngir bëgg rek, war nañoo dépasser foofu. Non seulement da ngaa bëgg, mais da nga ci war a gis sa bopp, parce que ñun ñi ñëpp li ñuy liggéey dañ ci gis suñu bopp. On le paye fee ñu nekk. Kon yow lii nga nekk nii ak yéen ñi nekk ci théâtre yëpp, da ngeen ci war a gis seen bopp, ngeen dugg ci. Loolu mooy rôle état, te on est là pour ça. Moo tax ñu dalal seen xel, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a yëngu ci monde théâtre, ne leen théâtre ki ngay def war na ci gis boppam, ba mu mel ni acteur bi nga xamante ne nii moo nekk di jouer Hollywood wala muy jouer ci scène yi gën a mag. Ñooñu ay star lan, ay multimilliardaires lan. Pourquoi pas artistes yi nga xamante ne nii ñoo nekk Sénégal mën ñu nekk ay milliardaires? Il faut que ñu encadre leen, il faut que ñu jàppale leen. Kon Baye Djily, ñoo ngi lay promettre ne la incha Allah année prochaine boo koy organiser dina demee neneen nu dut nii. Donte organisation bi bu mucc ayib la, mais doon sonn nañ ci soññee. Sëñ Cheikh yóbbante nañ ci yow, yëkkati as tuutam jàppale la ko. Donc loolu amoon comme kàddu, comme message, di leen encourager, di leen féliciter, di rafetlu ndaje mi, di leen wax ne lii nii lu war di am la ci yeneen i domaine. Comme ni ko Pape Ndiaye waxee léegi, un acteur politique, lépp luy domaine bi développement daf ko war a concerner.
Muy culture, muy sport, muy éducation, muy santé, bayuñu dara parce que loolu mooy Sénégal. Kon on est là pour vous, pour vous accompagner. Donc que la fête soit belle. Baye Djily, merci beaucoup, jërëjëf.
Iba Diop ak Matar Thiam, su fekkee pare na wala création bi lu ci njëkk a pare rek ñu enchaîner ak moom.
Ay jàngale borom may la.
Acca taxawal fii nu ngay taxaw tegal miskin mi fii tekkal nii.
Ma def fii miskin mi. Waaw, teg naa fi miskin mi la.
Léegi nag.
Ah.
Nee nga koy teg nii.
Waaw, teg naa ko noonu waaw.
Nee nga koy teg.
Waaw, teg naa ko nii waaw. Ah. Waaw, fan.
Taxawal tamit.
Waaw, teg naa fi miskin mi waaw.
Taxawal.
Waaw, taxaw naa.
Taxaw taxaw fi may taxaw la waaye.
Taxaw naa fii naa taxaw naa fii.
Waaye léegi li ma wax nga wax.
Waaw.
Su ma nee pare nga ne soo.
Waaw.
Ubbeeku.
Ubbeeku leen. Ah.
Faj. Li ma wax nga wax ko.
Waaw.
Defal.
Waaw.
Ubbeeku leen.
Ubbeeku leen. Fas yéene ñaan.
Na may bàyyi di ba.
Waaw waaw waaw, waxal waxal.
Ubbeeku leen.
Ubbeeku leen.
Siwo. Xeexu kaw yokku na.
Ah.
Xeexu kaw yokku na, toogal ci suuf.
Ah, des suuf.
Taxawal waay, dama laa yàkkamti nag.
Ubbeeku leen. Waaw waaw, xaaral xaaral xaaral.
Ku jàng kalaate du def lii. Ubbeeku leen.
Ubbeeku leen. Ah. Ah. Ubbeeku leen. Siwo.
Sa toppatoo liggéey moo wax dëgg.
Ah waaw. Ah, sëgg baa ngi bëgg a yàgg de. Ma ne sëgg baa ngi bëgg a yàgg de. Pape Siwo. Yéen xanaa bi xeexu malaaka la.
Ubbeeku Sigi.
Ubbeeku leen. Sigi. Ah. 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 Ah, paa nga waxoon de. Ah. Hu hu hu. Non. Ma ngi bëgg a yàgg de.
Xaj xam nga dooy yéeg ndey sama miskin bi de.